Mbokk Sénégal ñi fi nekk ak ci diaspora bi, yéen ñuy suivre ci sénégal7.com, amatiwaat nañu mbégte teew fii ngir andil leen seen chronique li xew Sénégal ci sénégal7.com. Tey nag li ma bëgg a waxtaanee moo di justice bu Sénégal, ndax réew ñetti pouvoir lay am, muy pouvoir exécutif, di pouvoir législatif ak di pouvoir judiciaire. Pouvoir judiciaire nag, li ñu namm ci moom ci réew bu war a dox normalement moo di mu am indépendance, bañ a dugg ci lenn lu politique, te lépp lu muy def di ko teg ci yoon, maanaam teg ko ci ay charte. Waaye Sénégal suñu justice daf fi andi ay jiixi jaaxa. Loolu nag du ñun ñoo ko njëkk wax, ay nit yoo xam ne sax dañoo bokk ci justice bi wax nañ ni nous avons une justice couchée, ndax justice bi indépendance bi mu waroon am yépp amu ko. Lu tax tey jii ma andi waxtaanu justice, dama bëgg chaque fois bu sénégalais yi naree fàtte ay fait ma leen koy fàttali, ndax dëkk day am taarix, dëkk day am mémoire, dëkk day am culture. Dafa am lu fi xew ci mois de juin bi ñu génn, tey mu def 3 weer. Li xew mooy le 15 juin bi passé, procureur de la République dafa def conférence de presse woo Sénégal bi yépp, ne leen dañoo jàpp ab rebelle bu ñuy wooyee Ousmane Kabiline Diatta. Moom nag bi ñu koy jàpp dañ ko fekk muy waajal ay mbir yoo xam ni day yàq kaaraange réew mi, day teg ci réew mi ci fitna, da doon préparer ay attentat ci bés bi nga xam ni waa Yewwi Askan Wi dañ doon préparer def manifestation. Conférence de presse boobu mu ngi ko def le 15 juin, waaye Ousmane Diatta, jàpp leen bu baax tur bi, Ousmane Diatta, moom ñu ngi ko jàpp le 8 juin. Bu ngeen gisee benn photo la Ousmane Diatta am, muy biñ jour bi ñu ko jàppee ca siège u Dakar Dem Dikk. Am na sax ñoo xam ne dañu ne pour gën ko tuumaal ne ko da doon waaj a def ay attentat biir Dakar Dem Dikk ci kaar yi fa amoon, alors que loolu yëpp amul. Xam nga Ousmane Diatta, nga xam ni procureur bi mu ngi ko tuddee Ousmane Kabiline Diatta. Dama fi waxoon, dinaa ko répéter, Ousmane mi ñu jàpp Ousmane Diatta la tudd, looloo nekk ci ay pièces d'identité. Kabiline Diatta bi kenn xamul fu mu jóge. En tout cas ñi nga xam ne ñoo di ay mbokkam ak ay avocat am reconnaître ñu Kabiline Diatta bi. Ousmane Diatta daa ñëw Dakar, jóge fi nga xam ni moo di côté Gambie, ñëw doon def ay achat fii, dal kër cousin am. Xam nga xel daf ñu war a may ñuy réfléchir. Xam nga koo xam ne da nga ñëw pour def ay action terroriste, yaakaar naa ni doo dal Grand Yoff ci sa kër cousin. Fii am na ay bërëb yu bari yoo xam ne boo fa dalee amoo fa mbokk, amoo fa dara, mun nga fa dal def lu la neex, génnaat dem sa yoon. Lu mel ni ay hôtel, lu mel ni ay auberge wala ay làqatukaay, waaye doo dem ne fàng. Léegi Ousmane Kabiline Diatta bi ñu ko jàppee, dafa mel ni dañu bëggoon lier arrestation am ak ay manifestation yoo xam ni Yewwi Askan Wi moo ko doon def. Procureur de la République wax ni kooku ñu ngi ko toppee Nord Sindian, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba Dakar. Ba ñu waxee loolu, man dama andi ay preuves yu irréfutable que ni mbir mi demeewul noonu ni ko procureur présenté, ndax Ousmane Diatta mënul dugg Dakar, Réer ñi nga xam ne ñoo di force de sécurité yi ba xamuñu fu mu nekk, ba mu dem gunge cousin am fi nga xam ni moo di Dakar Dem Dikk. Ñu dem ñoom, bañ fay dem fekk jóge na fa. Ñu woo leen téléphone parce que ñoom ñu ngi École normale supérieure heure boobu, di waaj a jël oto foofu pour ñibbi Grand Yoff. Ñu woo leen, piégé leen, ne leen dellu si leen Dakar Dem Dikk. Ñoom si wàllu boppam, force de sécurité et de défense yooyu ñu ne woon dañ koo topp depuis Nord Sindian, xamuñu lu mu sol, xamuñu lu mu mel. Il a fallu que ñu laaj ki ñu demoon seeti Dakar Dem Dikk ñoom lan lañ sol. Ñu wax leen ko. Ñu bi ñu dellu si waatee biir Dakar Dem Dikk, se lañ leen jàpp, photo leen, génne seen photo ne fang. Ba ñu ko defee léegi, tey mooy le 14 juin, tey mooy le 14 septembre. Procureur mu ngi defoon conférence de presse am le 15 juin. Dina def 3 mois. Mais ba tey, li ma waxoon rek moom laay répété: dossier bi avancé wul, puusu, parce que dañoo jàpp doomu jàmbur bu leen deful dara, ñu jël ko jox ko tur bu mu moomul, accuser ko terrorisme, bëgg jël lépp nag boole ko jaxase pour ne waa Yewwi Askan Wi ñoo ko fi andi woon, te sax ki ñu doon gën a viser moo di Ousmane Sonko. Ndax ab diir lañ si tegaat, ñu xam ni peut-être complot boobu doxul et que Ousmane Kabiline Diatta bi ñu présenté comme un rebelle notoire ak un homme dangereux, loolu amul. Ñu créé affaire force spéciale. Loolu nag man du ma si sori, mais affaire Ousmane Kabiline Diatta, voici une victime de l'État. Li tax chaque fois may répéter affaire Ousmane Diatta mooy damay bañ li nga xam ni moo dal Imam Ndaw te mu génn àdduna fan yële dalaat ko. Maanaam nga téye nit, yóbbu ko ci ay conditions de détention yu métti, téye ko ci prison ab diir, yow suba teel jox ko liberté ne deful woon dara. Loolu kuñ ko defoon du la neex, muy procureur yi, muy juge d'instruction yi, muy avocat yi, muy simple citoyen yi, muy ministre yi, muy directeur yi. Képp kuñ ko defoon wala ñu def ko sa mbokk du la neex. La présomption d'innocence. Mun ñu yeewu suba teel sur la base de complot wala ay information erronée, ñu jël ay doomu Sénégal di leen jël di leen dugal ci prison bi. Fépp foo jóge ci Sénégal, muy ci Fuuta, Bakel, Tambacounda, Kédougou, Kaolack, ba ci sud du pays, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor, am nga droit dugg ci biir Dakar. Li ñuy wooyee libre circulation des personnes et des biens, c'est consacré par la Constitution et par nos lois. Donc Ousmane Diatta deful benn crime ci jóge Ziguinchor ñëw fii pour def li nga xam ni moom moo di ay achat. Loolu laa bëggu Sénégalais yi bàyyi xel, xam ni y a un innocent boo xam ni moo nekk fi nga xam ni moo di ci prison bi depuis maintenant 3 mois. Te Sénégalais yi bu ñu mobiliser wul pour que justice soit faite, pour que mbir mi ñu leeral ko nu mu gën a gaawee, waa ji il va encore croupir en prison, yàgg fa lool. Li tax nag mbir mi gën ñoo jaaxal, li tax mbir mi gën a révoltant, mooy au moment où Ousmane Kabiline Diatta, Ousmane Diatta nga xam ni dara leerul ci liñ koy tuumaal, moom mu ngi prison, am koo xam ne liñ ko tuumaal dafa leer nañ, bëccëg ndar kam ak ay vidéo à l'appui, muy Seydina Fall Bougazelli, mu ngi nekk en liberté.
Seydina Fall Bougazelli, ñu ngi ko jàpp en novembre 2019, fekk mu nekk député. Ñii di suñu gendarme yi def ay efforts yu mag, def infiltration, def préparation, def lépp pour jàpp ko en flagrant délit d'utilisation de faux billets. Bi ñu ko jàppee, waa ji toog ak ab diir boo xam ni bi ñu ko bàyyee, may ko liberté provisoire, mu yeewu suba teel di menacer nit ñi, di menacer gendarme yi, di menacer journalistes yi, di menacer Sénégalais yi, ba leen di sax snobe, wane ni moom il n'avait rien fait. Ci la vidéo bi génn. Vidéo bi mu génnee, ñëpp a gis Seydina Fall Bougazelli jàpp boppam dinaan yàqu na, ginnaaw bi muy essayer corrompre ñi nga xam ne ñoo di gendarme yi, ne dama leen di jox xaalis pour ngeen bàyyi affaire mu sedd. Vidéo yi ngi fi, kenn monté wu ko, vidéo ngi fi, diffuser nañ ko fépp foo xam ne war nañ ko fa diffuser. Waaw, yow nan nga munee bàyyi Ousmane Kabiline Diatta ci prison bi, jël ki nga xam ni moom moo di Seydina Fall Bougazelli, nga jox ko liberté provisoire depuis juin 2020? Léegi ça fait plus de 27 mois mu am liberté provisoire. Liberté provisoire boobu ñu ko jox, ñu ngi ko jox sur la base d'un certificat médical bu wane ni dafa feebar. Xanaa 27 mois nit mun na si faju. Pire, pendant élection législative yi passé, Seydina Fall Bougazelli wane na si biir Sénégal bi que faaliwul suñu justice, wàcc di campagnal président Macky Sall biir Guédiawaye, au vu et au su de tous. Ndax Sénégal mun naa continuer nit def fi loolu lu ne weng, trafic de faux billets, nga xam ne loolu day yàq koom-koom, yàq crédibilité réew mi, te bi mu koy def, au moment des faits il était député, yàq deru Sénégal, yàq image du Sénégal? Est-ce que kooku am na ku ko gën a dangereux? Est-ce que kooku gënul nekk rebelle Ousmane Kabiline Diatta? Mais Ousmane Kabiline Diatta la ñu bàyyi ci prison bi, moom Seydina Fall Bougazelli ñu bàyyi ko en liberté. Mais loolu ban justice la? Est-ce que Sénégal war naa mun continuer di demee noonu? Surtout ñi nga xam ne nag ñoo gaaw ci jox ay leçons de morale. Mais lu tax wax ji duñ ci wax? Boo waxee ñu ne le temps des citoyens n'est pas le temps de la justice. Mais ñëpp xam nañ ko. Mais dossier bu ñu def yóbbu ko instruction ba ne pare na, moo tax ñu may waa ji liberté provisoire. Est-ce que mun nañ def 27 mois boo xam ne dañ koo fàttee ci tiroir yi, naan dañuy def leneen? Mais juge d'instruction boobu ñu jox liggéey boobu, mais fan la ne? Il fait quoi? Te pourtant bi fi mbirum Khalifa Sall taxawee, justice bi nga xam ne dafa yéex lool ci mbirum Bougazelli, gaawoon na trop ci affaire u Khalifa Ababacar Sall, ndax si 2 at taxañ na lépp lu mu waroon taxañ lépp pour xañ ko mu nekk candidat à l'élection présidentielle. Gis nga, réew mi bu ñu ko bëggee defar, il faut ñu régler waat suñu problème mu justice. Justice ñu ngi koy wooyee ñun olof fi mbaxana doone benn. Il faut que mbaxana bi continuer di nekk benn pour ñëpp, que nga nekk au pouvoir, que nga nekk dans l'opposition, que nga nekk simple citoyen, tout le monde doit être justiciable si dignité, si pied d'égalité. Lépp dafa war a jaar yoon. Kon encore une fois, boo gisee tey jii Sénégalais yu bari di douter ci suñu ay juridiction yu mel ni Conseil constitutionnel, nga xam ni mbirum mandat, deuxième, troisième wala quatrième mandat, ñoom ñoo ko war a leeral. Su fekkee ni dañoo dem ba citoyens yi ci wàllu boppam amatuñu confiance ci justice boobu, day poser problème.
Kon il appartient à la justice, ndax nee nañ kat les droits s'arrachent, waaye am na yoo xam ne kenn du la ko ñëw tegal la ko sur la table ne la lekkal. Yaay dem wuti sa assiette, servir sa bopp ñëw. Maanaam liberté bi juge yi war a am, liberté bi magistrat yi war a am, liberté bi justice war a am, ñoom ñoo ko war a utal seen bopp, ñoo ko war a arracher, ñoo ko war a, ndax disposition yëpp a ngi fi. Il suffit que ñoom ñu am tuuti hauteur, ñeme li ñuy def, nekk ay patriote, jéem a jël li nga xam ni moom la leen yoon may, ñu doxal ko. Ndax jël Ousmane Kabiline Diatta def ci prison pendant plus de 3 mois sur la base d'information yoo xam ne dara leeru si, tëj ko, bàyyi Bougazelli muy dox ay soxlaam, di snobe waa réew mi, di leen moquer, loolu nekkul loo xam ne lu jaar yoon la. Kon mbokk yi, tey jii ci suñu chronique li xew Sénégal ci sénégal.com, lii la bëggoon waxtaanee rek, ndax fu mu nekk nii xel yi, pas-pas yi, xol yi ñu nga ca Touba, fi nga xamee ni fa la ñuy màggalee 18 safar, muy bés bi nga xam ni Serigne Touba moo waxoon nañ ko ko santaleel, bés bi nga xam ni suñu borom teg na ko épreuve ngir mu dem exil. Ba mu dellu see si la ne la nag ko nit ñi santal. Loolu moo tombeek 18 safar. 18 safar nag amul benn dëkk bu dul ci Sénégal. 18 safar Sénégal la ko moom. 18 safar fête nationale la pour waa Sénégal. 18 safar ndamum diine la. Looloo tax ñun waa Sénégal 7.com ñu ngi teew Touba, waaye tamit ñu ngi jël bés bi di si santaat suñu borom bu baax a baax, di si sant Serigne Touba bu baax a baax. Dinañ def pause benn fan jàpp 2 fan. Ginnaaw màggal bi nag dinañ teewaat fii saa su ne, bés bu nekk, andil leen seen chronique bi nga xam ne moom la ñuy wax li xew Sénégal ci sénégal7.com. Di gërëm équipe technique bi nekk ci ginnaaw yépp ak waa régie bi, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox dox daje fan yi incha Allah.